Ci azakay murum koor, ndax dafa doon mbir moo xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal ci jullit yépp. Te it li doon xikma bi, li ñu ci daan jublu dëgg dëgg mooy bëgg way ñàkk yi nga xam ni dañuy jóg di sàkku ji ndimbal ak war a yalwaane ci bisu korite bi, jullit yi takkatoo fegal leen loo xam ni fegal leen ñuy dem di sàkku ji ndimbal, ñu dimbale leen loo xam ne dañ ci am luñ jàpp. Moo tax yonente bi farataal ko. Moo tax dañuy bëgg bala ñoo wari nga gaaw taxaw ci. Buñ ne ginnaaw suba la korite, boo ko mënee sax nga génne ko. Waaye nag boo lu mu yeexee daal, bu fexe buñ jullee ba noppi, bala ñu jullee moom na génn dem ci ñooñ, ndax moo gën ñu dem bay jaaxle ko jàq nga doon leen ko jox. Asaka yi murum koor, ni ko borom xam yu bari gisee ci ni ñu ko war a génne, ñi dañuy wax nañ ko génne ci dugub, ci li ëpp ci li ñuy dunde ci réew, muy dugub, muy ceeb, muy mboq, muy xooti xeet yooyu yëpp mënees na ko ci génne. Am ci borom xam ñoo xam ne gis nañ mënees na ko génne ci xaalis. Man nag sama xalaat foofu la gën a jeng jëm, jàpp naa ne ba ci xaalis war na ko ci mën a génne. Waaye li ma jubloon dëgg daal mooy ñu soññee ci, soññ ci nit ñi bañ bàyyi fuqaraa yi xel, ndax jëmmi koor sax dañuy wax ne bokk na ci xikma bi tax suñu borom farataal ko ci nit ñi, bëgg ñu mos ab xiif. Ki nga xam ne moom naka jëkk amoon na lu muy lekk, am lu muy naan, mu mos coono bi nga xamante ni ñi ko ñàkk moom la ñuy jànkoonteel, ngir mu mën leen di bàyyi xel fu mu toll. Yaa na koor li ñu ci jublu dëgg-dëgg ci xiifal nit ki ak maral ko mooy mu bëgg mu bàyyi xel ñi amul luñ lekk, amul luñ naan. Kon asaka murum koor ji Yonent bi sallallahu alayhi wasallam soññee ci buñ demee ba koor gi jeex, lu mat a fonk la, lu mat a bàyyi xel la, lu mat a jàpp la. Yàlla suñu borom defal nu ndimbal, defal nu tawféex, defal nu ak nangu, defal nu ak dégg ak topp ak jëriñu. Dina wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.